بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق المبين من كونه ليابين على الكتاب المستبين مع جميع النعم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ridwanullahi akbar anil abdil xadim wa an jamihi awliyaillahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu Sunu Borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, ci julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni mu nekk yërmaande mbindeef yi. Kon noo ngi sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne Yàlla da ko yónni ngir yër mu nekk yërmaande ñeel julli ñi, ñeel mbindeef yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dotti ko ci kaw jaamu Yàlla bi tey liggéeyaa ko na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu téere bii di Masaalikul Jinaan. Sunu bindub tay bi nag ñi ngi tàmbale ci wal taalaman, na nga xam bi anna ilman, naka xam-xam, wa amal ak jëfe xam-xam, huma ñoom ñaar wasila saadati, ñooy kirkaraanu taxe ajal akay. Faj taxit na nga farlu wala na nga góorgóorlu fi hima ci ñoom ñaar, wa fi tasfi ak ci sellal ga, min kulli aafatin ci bépp gàkk-gàkk, wa fi tanqiyati ak ca setal ga, wa saxiixan na nga wéral bi sidqi ci dëggal, wal ixlaas ak sellal, kilayhima képp ku mën képp kilayhima ñoom ñaar ñëpp, tasfar kon da nga tuufu bil ixsaas ci jagle. Waaye ba tey na nga góorgóorlu bi ba bitti baaxee ci topp sunnatil muxtaari, sunnas ku ñu tànn ka, salla Yàlla na dolli xéewal, wa sallama te dolli, wa sallama te musal ko alayhi ci albaari aji fent ja, wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak saxaabaam, wa man tabix ak ku topp asaaram seen jeexital, min muqtadan ci aji roy, wa mutabin ak aji topp. Wa kun na nga nekk mulaasiman di aji taqoo lima ca la nga xam ne xat saqulaa diis na alayka ci yow, min huma ci ñoom ñaar, wa naa it nga sori alkasala tayel. Wa dum na nga sax ala lazi ci la nga xam ne tasbutu da nga sax alayhi ci moom, law jaaka donte dikke ne la almawtu dee, kama xat sabuto na ko ñu ko saxale. In taxtamil ndem gàddu nga masaqatan coona fi samanin xalilin ci diir bu néew bu gàtt, li say ni ngir ñaar yi, yaa xalil yow sama sopp, yow sama xarit, taslam da nga mucc, wa tax wi ta nga làq baax dafoo ginnaaw ga, ginnaaw loolu tanaxuma xéewal dëxëran tawilan diir jamono, diir bu gudd, dëxëran tawilan diir bu gudd, fii jinaani ci àjjana si sama borom asamaan. Wal taalaman, wal taalaman na nga xam bi anna iksaarahuma naka bari leen, muy xam-xam ak jëf, jëfe xam-xam. Wal taalaman na nga xam bi anna iksaarahuma naka bari leen ñoom ñaar, muy xam-xam ak jëfe xam, jëfe xam-xam, ma kasratil afaati ànd ak bari gàkk-gàkk, aw tarkahuma wala bàyyi leen ñoom ñaar, li xaw fihima, li xaw fiha ngir ragal ko, aw xadamil xuduuri wala ñàkk a teewlu fil xalbi ci xol ba, jaa dikk na min ahsamil xuruur ci gën gaa màggi woru. Tarku ko tawba, tawbata ragal sa bàyyi tuub, xaw fa tarku ko bàyyi sa at tawbata tuub, xaw fa an tax ragal dellu ilal maxaasi ca moy ga, ca moy ya, kaydu iblisa pexem iblis almarid may aji féttéerlu. Wal ilmu xam-xam afdalu moo gën ak yow sama mbokk minal amal ci jëf, wa ussuhu te mooy cëslaayam, ussu cëslaayam wala cosaanam, Wala fondement fa faasa taxe na man ka nga xam ne xasal am na laxoo ñeel ko. Laakinnama waaye samaruhu meññitam ba kan nafi naka njariñ la fii amalin mi ngi ci jëfe bi ci moom. Fakkoon na nga nekk daal jam xi di aji boole leen, muy boole xam ak jëfe. Xaliluhu lu néewam bil ilmi ci xam-xam, mooy jëf ju néew ànd ak xam-xam, aksaru mu ëpp mu gën a bari sawaaban yool minal kasiiri ci jëf ju bari maa jëxlin ànd ak réer lartiyaab ci lu dul sikk sàkk. Waaye naafixu aji jariñam, xam-xam ba am njariñ, allati mooy ba nga xam ne taallama xamlu na ko alfata camsa lillaahi ngir jëmmi Yàlla képp, jàlla màgg na waxadoo moom képp, wa allama tam xamle ko. Xam-xam bi am njariñ daal mooy bi nga jàng ngir jëmmi Yàlla képp te di ko xamle. Laa ma tuallimu, du caageen ne la nga xamlu miraa an ngir werante, wariyaa ak ngistal, awil mubaahaata wala puukarante wala ëppalante bi ci moom, fal tadri yaa xamal. Wala lati du caagee ne mooy ba nga xam ne suydat rëbbeef na adduniya àddina bi ci moom, xam-xam ba ngay jàng ngir rëbb ko àddina, li xubbi jaahin ngir bëgg daraja, wa maqaamin ak maqaama naabihi bay aji kawe bay aji yëkkatiku. Wala lati du caagee ne ba nga xam ne yut la bu def na ko sàkku li taxayuli ngir fexe bi ci moom, li sarfi ngir wuññi kulli xalbin bépp xol fàqili xelul. Kon du caagee ne xam-xam ba nga xam ne danga koy sàkku ngir ulbati nit ñi jëmee ci sa bopp. Fa kullu man képp koo xam ne taallama xamlu na al uluma xam-xam li haadihi al ashyaa ngir yëf yii bi i'tinaay ci sonn, walam yatub te tuubul xablal mamaati lu njëkk a faatu, wal kibar ak mag, mu daarikan muy aji dab dabaatal maa la nga xam ne faatu faat na ko waxta si xaare waxta ndawam, falaa lahoo de di ko ñeel yawma su'aali bisub laaj ba muy bis penc wal xisaab ba ak ragale ga, siwaa wabaalin, siwaa wabaalin lu dul tartar. Al wabaal mooy tartar ak mbugal ak loo naqari, wa malaamin ak yeddeel, wa adaab ak mbugal. Wabaal mooy ashiddatu wal azaabu wal makruh. Li anna ilmahu ngir xam-xamam boobu yasiir day nekk day mujj xujjatan di lay xadan ëllëg Ali ci moom. Faxsa ragalal, faxsa ragalal tilkal xujja boobale lay. Fa naafiul ulumi, fa naafi aji jëriñ al ulumi xam-xam, fa naafiul ulumi xam-xam ba am njëriñ ay na ba tey maa afaada mooy maa mooy la nga xam ne afaada jëriñ na saaxibahu boroom xasiyata ragal xaaliqil ibaadi aji bind jaami. Wa zulla mooy bi nga xam ne tamit dalay jëriñ nga wàcc sa bopp toroxlu, wa zuhd ak dëddu àddina, wa kasratal adabi, wa kasratal adab ak bari teggin, wa jasab tam xëcc la lifti xaareen ci aajo wa tawaadu ak toroxlu ak wàcc sa bopp, wa taxara tamu leeral al xol ba xal ba xol ba, wa xama tamu not nafsahu bakkanam, wa mana tamu tere min mahaasi ci mooy xaalixil wara aji bind mbindeef yi. Ama alladi ndaal la nga xam ne lam yëkko nekkul xaakasa naka nii, falam yam nax du tere xadan ëllëg min naari rabbina ci sawar suñu borom naxam xakay. Wa afdalul ulumi, wa afdalul ulumi la gën ci xam-xam yi Bil ittilaaqi ci boyal tawxiidu rabbina mooy wéetal suñu borom ala ittifaaqi ci dëppoo. Wa baadu wa baxdahu ginnaaw ga at tafsiru firi lil quraan yi al quraan suma al xadis topp xadis xaala wax na ko at daymaani daymaani wa xayruha yi ci gën min baxdi zayni min baxdi za ginnaaw lii muy xam-xamu tawxiid wa zayni ak ñaar yi muy alquran ak xadis, xam-xamu alquran ak xadis la ca gën mooy ilmu tafaquhi xam-xamu fiq bi xayri may ni ci lul nar. Wa baxda zi almaskurati ginnaaw yi ñu tudd nag alaatu jumtuwaay ya axani la ma ci jublu xalal xasabi ci kem njariñam ci yow yaaxu daatu yow aji jub ji kan nax wi naka naxwu wal arudi ak arud wal bayaan ak bayaan. Arud mooy xam-xam bi lay jàngal way wala loqatil arab ak loqatil arab wal maani ak maani. Kon lii mooy bind bi. Ñu ñëw nag ci maxnaa bi. Maxnaa bi sëriñ bi radiyallahu taala anhu nee na ak texe mi ngi jóge ci xam ak jëfe. Kon xam ak jëfe mooy yoon wi ñu mën a jaar ba am ak texe. Ne akay mu ne kon dee ci farlu, na nga farlu ci xam-xam ak jëfe li nga xam, waaye bul yem ci loolu te di leen di sellal bu wér. Nanga leen sellal bu wér, Yàlla kese tax nga ànd ak Yàlla kese tax, nanga ko sellal, nanga ko setal moom xam-xam ak jëf ci lu dul Yàlla. Waaye nanga ci ànd ak dëggu gu wér ak sellal gu wér. Boo dëggoo ci xam-xam ak ci jëfe xam-xam, sellal ci xam-xam bi ngay sàkku xam-xam, sellal ci jëfe xam-xam, kon da nga am jagle. Waaye tamit na nga góorgóorlu, na nga farlu ci topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi ki nga xam ne moom la sun borom mi aji fent mbindeef yi tànn. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak ñoom ak saxaabaam ak ku leen ko topp seen mboor ma. Mu ne nag del jël lu diis ci ñaar yii tey moytu tayyeel. Del seet li nga xam ne bu dee ñëwoon tey nga bëgg caa sax nga di ca nekk waxtu wu ne. Wadum wa kun mulaasiman lima xat saxulaa alayka minhuma wa na'il kasala wa dum ala allati alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama xat sabatu. Kon daal bu dee teewoon, del seet li nga xam ne bu dee ñëwoon, bu dee teewoon tey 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 nga bëgg caa sax loolee waxtu wu ne dee ci sax. Mu tekki ne lu coona metti metti ngir ñaar yi xam-xam ak jëfe, boo ko muñee da nga mujj di xewlu ci àjjana te dutu fa génn. Mu tekki ne xam-xam bu bari lool ak jëf ju bari lool te bari ay gàkk-gàkk lool, loolu ak woro la. Naka noonu bañ a xamlu, bañ a jëfe, di wax naan damay ragal ay gàkk-gàkk, loolu tamit ak waru la. Wala nga naan dama ko dul teewlu, dama ko dul teewlu, loolu tamit ak waru la. Waru yu gën a màgg sax ci la bokk, waru yu gën a màgg ci la bokk. Xam-xam bu bari, jëf ju bari te bari ay gàkk-gàkk ak waru la. Naka noonu bañ a xamlu, bañ a jëfe, di wax naan damay ragal ay gàkk-gàkk ak waru la. Wala nga naan duma ko dul teewlu ak waru la. Naka noonu di wax naan duma tuub ndax bu ma tuubee dama ciy delluwaat, loolu tamit pexem seytaane la. Naan damay xaar ba mag ndax li su ma tuubee dama ciy dellusiwaat ak loolu pexem seytaane la. Moo tax sëñ bi nee na di wax naan du ma tuub ndax bu ma tuubee ba dee, bu ma tuubee dama ciy dellu dellu dellu, loolu pexem seytaane képp la.
Seytaane may aji fetërlu. Mu teg ca nag ne xam-xam moo gën jëfe. Mi ngi mel ne meññitum garab ak garab ga. Xam-xam moo gën jëfe, mooy cosaan la, mooy fondement ba, mooy cëslaay la. Waaye nag njariñ la nag ak meññeen wa nag, mi ngi ci jëfe de. Kon mi ngi mel ne meññitum garab ak garabam ga. Xam-xam mooy garab ga, jëfe xam-xam mooy meññetu garab ga. Kon sëñ bi nag moom li mu wax mooy fa kun sal jam hi, loolu lu ñu war a jàpp la. Kon dee leen boole xam-xam baax na lool, jëf baax na lool, waaye del boole xam ak jëf. Fa kun sal jam hi. Mu ne waaye jëf ju néew te tege ci xam-xam te ànd ak xam-xam moo gën jëf ju bari te ànd ak xam-xam. Loolu tamit lu ñu war a jàpp la. Jëf ju néew te tege ci xam-xam mu ëpp tiyaaba, moo gën fopp jëf ju bari te tegu ci réer. Sëñ Tuubaa ne lii laar tiyaab amul sikk sàkk. Kon loolu tamit ci lañu war a jàpp la ci bindub tey bi. Xam-xam bu jëf ju néew te ànd ak xam-xam moo gën jëf ju bari te ànd ak xam-xam. Qaliluhu bil ilmi aktharu sawaab minal kasiri maha jahlin lartiyaab. Sëriñ bi radiyallahu taala an tekki ne xam-xam bi am njariñ mooy bi nga xamlu te Yàlla sunu borom rek tax nga di ko jàngale. Xam-xam bi am njariñ mooy bi nga xamlu te Yàlla sunu borom rek tax nga di ko jàngale te Yàlla rek tax. Boobu mooy xam-xam bi am njariñ. Naafihu latil fata taallama lillahi jalla wahdahu wa allama. Xam-xam bi am njariñ mooy bi nga jàng te Yàlla rek tax, di ko jàngale te Yàlla tax, te Yàlla rek tax. Mu ne waaye xam-xam boo xam ne werante képp moo tax nga di ko jàng, wala ngistal, wala ëpplante, wala wut àdduna, wala daraja ju kawe, wala wëlbati nit ñi jëme ci sa bopp, loolu du xam-xam bu am njëriñ. Laa ma tuallimu miraan wa riya awil mubahata bihi faltadriya, wala allati zuyinat dunya bihi li hubbi jaahin wa maqamin nabi, wala allati yutlabu littaxayuli bihi li sarfi kulli xalbin faqili. Kon xam-xam bi am njariñ mooy bi nga jàng te Yàlla rekk tax, nga di ko jàngale te Yàlla rekk tax. Waaye bépp xam-xam boo xam ne werante képp moo tax nga di ko jàng, wala ngistal, wala ëpplante, wala wut àddina, wala daraja, wala wëlbati li ñu jëme ci sa bopp, xam-xam yooyee ku ko sàkku ngir yii, boo ko tuubal ba faatu, sunu borom dan la yedd, dan la mbugal. Fa kullu man li hadihi al ashyaai taallama al uluma bi ihtina. Képp koo xam ne sàkku nga xam-xam ngir yi ma wax, weranteeg, ngistal, ëpplanteeg, wut àddinaak, wut darajaak, wëlbati li ñu jëmaleen sa bopp, képp koo xam ne lii moo tax nga sàkku xam-xam ak loo ca sonn sonn te tuuboo ko njëkk ngay faatu, dab dabaatal la rawoon sa ndaw, boo ko tuubul bis pénc ba, bisub regle ga, doo fa jëlee lu dul mbugal ak yeddeelu suñu borom. Ngir lan? Ndax sa xam-xam boobu day nekk lay wala yey. Loolu mat naa ragal, loolu mat naa bàyyi. Loolu mooy li anna ilmahu yasiiru xujja xadan alayhi faxsa tilka al xujja. Kon loolu it lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel. Kon sëriñ bi radiyallahu anhu tekki ne xam-xam bu am njariñ mooy bi tax nga ragal Yàlla. Innama yaxsa Allah min ibaadi ulama. Kon xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi tax nga ragal Yàlla. Inna allazi lam yaxsa rabbal alamin dana ñëw ci kanam, laysa bi alimin walaw afna. Ku ragalul Yàlla, bàyyi woo xel Yàlla, soo jeexaloon téere yépp taxul ngay borom xam-xam. Kon xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi lay xëcc jëmale ci bi tax nga ragal Yàlla. Xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi lay jural toroxlu, wàcc sa bopp. Xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi tax nga dëddu àddina. Xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi tax nga bari teggin. Xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi nga xam ne dalay xëcc jëmale ci aajowoo ci Yàlla ak toroxlu, wàcc sa bopp. Xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi laabal sa xol. Xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi lay notal sa bakkan. Xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi lay tere mooy Yàlla. Mu ne xam-xam nag bu doxul sa digganteeg, boo ci jëlul ragal Yàlla, jëlewoo ci dëddu àddina, jëlewoo ci wàcc sa bopp, toroxlu sa bopp, jëlewoo ci bari teggin, jëlewoo ci xol bu laab, jëlewoo ci not sa bakkan, xam-xam boo xam ne jëlewoo ci mu dox sa digganteeg mooy Yàlla. Mu ne képp koo xam ne nii xam-xam bu mel noonu nii nga yor, sa xam-xam ba du la tee tàbbi sa war a ëllëg. Ama alladi lam yaku hakaza falam yamna xadan min naari rabbina, min naari rabbina naxam. Mu teg ca nag ne xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu wéetal suñu borom, wéetal Yàlla suñu borom. Xam-xamu tawhid moo gën ci xam-xam yi. Bu weesoo la ca topp mooy xam-xamu firi alquran, tafsirul quran. Bu loolu weesoo xam-xam bi gën ci xadis yi, ci xam-xam yi mooy xam-xamu xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñett yooyu jàllee, xam-xam ba ci gënaat mooy xam-xamu fiq. Su jàllee nag, bu jàllee xam-xam yi mel ne ay jumtuwaay ci firi alquran ak hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yooyu nag kemtulaayal ni nga ci njariñoo ni la njariñ di toll. Mel ne xam-xamu naxwu bi jàngale maska yi, xam-xamu xarut bi jàngale wayinu arab ak luqatul arab ak balaaxa mi lay jàngal neexeetu waxi arab, di la xamal sew-sew yi ci waxeenu arab. Kon yooyu mi ngi aju rek kemtulaayal ni nga cay jariñoo. Kon loolu la wax ne o baxdu zil maskuraati al alaatu ahni alal xasabi yaa hudaatu, nga xam ne ay taqdimul ulumi ala xasabi xadriha wa xaajati ilayha. Kon lii mooy sunu bindub tay bi, ñu man cee jàngee yu am njariñ, man cee jàngee yu am solo. Sëñ bi njëkk a wax ne, njëkk laa xamal ne le taxe bonheur laju koy may mooy xam-xam ak jëfe xam-xam. Waaye nag doyul de, boo amee xam-xam ak jëfe ko, góorgóorlu farlu ci ñaar yooyu, waaye na nga góorgóorlu ci sellal ko ak setal ko ci bépp gàkk-gàkk, ci bépp nax-nax, ci lépp luy yàq lu koy yàq. Kon loolee farlu ca, góorgóorlu ca, fexeel ba na ànd ak sellal ak dëggu, ñaar yooyu. Soo fexe ba am xam-xam, jëfe xam-xam, farlu ci xam-xam ak jëfe xam-xam, sellal, setal leen, ànd ak dëggu ca ak sellal ca, ku def lii faw nga am ak jagle, faw nga am jagle. Kon mi ngi noonu. Kon fexeel daal ci def ab tasfiya. Tasfiya mooy nga sellal jëf ji ci lépp lu koy yàq, génn ci ngistal ak aw sa bopp ak naw sa bopp. Aafa mooy lépp loo xam ne day dugg ci mbir, bu ci duggee yàq ko. Lu mu ca teg mu ne waaye da nga farlu nag ci topp sunna yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne Daa diis ci yow ci ñoom ñaar ñii, na nga takkoog loolu te sori tàyyel. Fexeel bu ñu la woon tey ngay dee wala waxtu wi nga nekk ngay dee, xaal boobu ngay nekk ca la ngay nekk loolee, fexeel waxtu wu ne nga di ci ne. Kon saxal ci li nga xam ne bu dee doon ñëw ci ngay nekk loolee sax ca, ndax dee buy ñëw de bette, te bu xasee bay ñëw kenn mënu koo fanq. Boo gàddoo coona diir bu néew ngir ñaar yii da nga mucc, te ginnaaw coono boobu xéewal gu amul àpp ci àjjana suñu borom moo ci topp. Bidib tey bi gis ne sëñ bi loolu la njëkk a ñëw xamle xam-xam ak jëfe xam-xam mooy tax ñu am texe. Waaye xam ne tamit ne xam-xam ak jëfe ji dañuy baax baax, dafa war a ànd ak nag sellal ko ak setal ko ci lépp lu koy yàq, ci lépp luy gàkk-gàkk. Xam-xam ak jëfe dafa war a ànd ak dëggu ak sellal. Waaye da nga topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna si yonent bi na nga ko topp. Lépp lu diis ci yow ci xam-xam ak jëfe takkoon loolu. Bu dee doon ñëw la nga bëgg dee fekk la ca loolee sax ca. Boo sonnee diir bu néew ngir xam-xam ak jëfe, ginnaaw ko da nga mucc, da nga am xéewal gu bari ci àjjana. Mu ñëw nag ci ne wal taalaman, wal taalaman, na nga xam. Mu ñëw ci ne xam, na nga xam ne xam-xam bu bari ak jëf ju bari ba noppi ànd ak ay gàkk-gàkk, ànd ak ay défaut, wala nga bàyyi jàng bàyyi jëfe ngir naan damay ragal ay gàkk-gàkk dugg ci. Loolu yëpp ay ak waru la, ci waru gu gën a màgg la bokk, ak naan dama ko dul teewlu. Kon jàng mu bari, jëf ju bari ba noppi ànd ak nag ngistal ak aw sa bopp ak rëy ak yàq jëf yépp, loolu ak waru la. Waaye bañ a jàng bañ a jëfe ngir naan damay ragal ay gàkk-gàkk dugg ci, loolu ak waru la. Naan dama ko dul mën a teewlu, loolu ak waru la. Kon sëñ bi indi nañ fi ñetti mbir yoo xam ne lépp waru la ci xam-xam. Sëñ bi teg ne ba tey bokk na ci pexe Iblis naan duma tuub ndax damaa ragal su ma tuubee bàkkaar bi may def ma delluwaat ci. Bu ko defee nag di yeexe tuub di yeexe tuub, ba dee fekk la ci noonu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon yeexe tuub ngir ragal a delluwaat ci bàkkaar ba pexem seytaane la. Sëñ bi xamal nañu loolu ci bindu tay bi. Ba loolu jàllee nag mu ñëwal ñu ci ne xam nga dañoo waxoon ne xam-xam ak jëfe ñoo fi ne. Léegi nag mi ngi ñuy détaayal xam-xam ak jëfe, waaye sunu bindu tay bi xam-xam rek lañu yem. Mu ne xam-xam moo gën jëf, xam-xam mooy fondement jëf, xam-xam mooy cësluwaayu jëf, xam-xam mooy cosaanu jëf. Ku am xam-xam taxe nga. Waaye nag xam-xam nag li muy baax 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 jariñu ca ak meññet ba mooy jëfe ko. Kon fakkun sal jami booleel ñaar yëpp. Kon Sëñ Tuubaa am njàngaleem mooy xam, jëfe xam-xam te ànd ak sellal, te ànd ak sell, ànd ak dëggu, ànd ak sellal, topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ba noppi nag lii mooy njàngaleem sëñ bi. Sëñ bi nee na xam-xam jëf ju néew ca tege ci xam-xam mu ëpp tiyaaba jëf ju bari te ànd ak xam. Kon ndekki sëñ bi li mu woote mooy xam soog a jëf, du jëfe te xamoo de. Njàngaleem Sëñ Tuubaa mooy xam te jëfe Li nga xam. Léegi nag sëñ bi ñëw ak ñun nag, léegi nag sëñ bi di ñëw ak ñun nag ci xam-xam bi am njariñ. Est-ce que ñi ngi topp sëñ bi ni muy doxalee? Dañoo xamal yiy maye taxe, muy xam ak jëfe xam-xam. Waaye nag la tax xam ak jëfe xam-xam am njariñ, nga mën caa jëriñu dëgg-dëgg, muy sellal ko ak setal ko, mu tegtal ñu ko ak dëggu ak sellal ak topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Xamal ñu waru ya nekk ci xam ak jëfe xam-xam, mooy xam di jëfe ba noppi nag nekk ci lu yàq jëf jooju ak xam-xam boobu. Waaye ñàkk jàng wala ak ñàkk jëfe naan damay ragal gàkk gàkk dugg ci, loolu waru la. Naan dama ko dul teewlu, loolu waru la. Yeex a tuub ngir ragal delluwaat ci bakkaar ba, bàyyi tuub ngir ragal a delluwaat ci bakkaar ba, loolu waru la. Sëñ bi nag bi mu xamale li ba noppi nag, mu ñëwaat nag ne ci xam-xam nag, mooy cosaan la nag, mooy fondement ba nag, mooy cëslaay la, moo war a jiitu jëfe topp ci. Waaye nag jëfe nag desul ginnaaw de, ndax xam-xam ni muy doon fondement, di doon cëslaay, di baax, nga xam ne ku ko am texe, li muy baax baax jariñu ci xam-xam nag ak meññitu xam-xam nag mooy jëfe ko. Kon booleel jëfe ak xam-xam. Xamal ñu njariñu xam-xam nag, ne xam-xam jëf ju néew te an te tege ci xam-xam moo gën jëf ju bari te tegewul ci xam-xam. Kon ndeke mbir mi xam la soog a jëf. Lu mu néew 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 xamal jëf moo gën fopp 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 jëf ju bari te tege ci ignorance. Léegi nag sëñ bi lii weesoo nag, mi ngi ñuy xamal nag xam-xam bi am njariñ. Xam-xam bi am njariñ mooy bi nga jàng ngir jëm Yàlla képp rek dong, te di ko jàngale ngir jëm Yàlla képp rek dong. Bii xam-xam dong mu am njariñ. Mu ne waaye nag xam-xam yi amul njariñ bokk na ca di jàng xam-xam bi nga jàng ngir werante, amul njariñ, du xam-xam bu am njariñ. Xam-xam bi nga jàng ngir sal naan, ngir bëgg ñëpp naan daa am xam-xam, daa nangam, ngir sal tax nga di ko jàng, xam-xam boobu amul njariñ. Xam-xam bi nga xamee ne puukarante wala ëppalante moo tax nga di ko jàng, boobu amul njariñ. Xam-xam bi nga xamee ne li tax nga di ko jàng mooy rëbb ci àddina dong, wut ci àddina képp, xam-xam boobu amul njariñ. Xam-xam bi ngay jàng ngir wut daraja képp ak maqaama ju kawe képp, xam-xam boobu amul njariñ. Xam-xam bi ngay jàng ngir wëlbati nit ñi jëme ci sa bopp, xam-xam boobu amul njariñ. Te yii ma tudd, juróom-ñaari yëf yii ma tudd, yi sëñ bi tudd, muy xam-xam, sàkku xam-xam ngir werante, sàkku xam-xam ngir ngistal, sàkku xam-xam ngir ëppalante, sàkku xam-xam ngir rëbb ci àddina, sàkku xam-xam ngir wut ci daraja, sàkku xam-xam ngir wut ci maqaam bu kawe, sàkku xam-xam ngir wëlbati nit ñi jëme ci sa bopp. Yii yëpp képp koo xam ne loo sonn ci xam-xam, loo sonn ci jàng, te yii tax ngay jàng te tuuba ko njëkk a faatu, bis penc ba, bisub réglé ba, doo ca jëlee lu dul mbugal ak yeddaange suñu borom. Yàlla ñu ci Yàlla musal, ndax sa xam-xam boobu day mujj nekk saw lay, kon lay woowu ragal ko. Kon gis nga sëñ bi fii indi lañu xam-xam bu am njariñ, waaye xamal nañu tamit xam-xam bi nga xamee ne amul njariñ. Yàlla nañu Yàlla fayal sëriñ bi. Sëriñ bi nag ñëwaat ba tey di ñu xamal nag ba tey xam-xam bi am njariñ. Sëriñ bi nee na xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi nga xamee ne dalaa jural ragal Yàlla. Xam-xam lu mu bari bari te taxul nit ki ragal Yàlla, du xam-xam bu am njariñ. Xam-xam bi am njariñ daal mooy xam-xam bi lay xëcc jëmale ci toroxlu. Képp koo xam ne sa xam-xam xëcc na la jëmale ci toroxlu, xamal ne xam-xam boobu am na njariñ. Xam-xam bi am njariñ mooy bi nga xam ne boo ko xamee da ngay dëddu àddina. Waaye xam-xam boo xam ne boo ko amee Da ngay gën a bëgg àddina, du xam-xam bu am njariñ. Xam-xam boo xam ne boo ko amee lam lay jural mooy rëy, ngand ngand, du xam-xam bu am njariñ. Xam-xam bi nga xam ne lam lay jural mooy bari teggin, boobu mooy xam-xam bi am njariñ. Waaye xam-xam boo xam ne nag dalay xëcc jëmale ci ñaawi teggin, du xam-xam bu am njariñ. Fa kasratul ilmi bi xayri adabin jaalibatun ilal ada wa taxabi. Xam-xam bo bari ant ak ay teggin day xëcc jëme ci lor rek ak coono. Xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi tax nga modeste, wàcc sa bopp, xam ne yow jaam nga, da ngaa aajowoo sa borom. Xam-xam boobu mooy bi am njariñ. Sëriñ Tuubaa radiyallahu nee na xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi laabal sa xol, setal sa xol, génn ci rëy, ñaan, ngistal, aaw sa bopp, génn ci ëmbal mañeel jullit ñi. Xol am na 50 feebar ak lu topp. Xam-xam bi raxas feebar yooyu yëpp, saafara jàngoro yëpp, xam-xam boobu mooy xam-xam bi am njariñ. Xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi tax nga not sa bakkan. Xam-xam bi am njariñ, Sëñ Tuubaa, mooy xam-xam bi dox sa digganteeg mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa nag nee na képp koo xam ne nii xam-xam jurulul yii ma wax, muy ragal Yàlla, dëddu àddina, wàcc sa bopp, bari teggin, modeste, aajowoo jëm ci Yàlla, not sa bakkan, laabal sa xol, dox sa digganteeg mooy sa borom. Juróom-ñeenti yëf yii, ku xam-xam doxul sa digganteeg yii, ëllëg sa xam-xam du dox sa digganteeg sawara. Allahu akbar. Sëriñ bi ba mu jógee nag ci xamal ñu xam-xam ak jëf, xamal ñu njariñu xam-xam ne mooy cosaan la, mooy cisluwaay la, xamal ñu ne xam-xam bu nee jëf ju néew te tegul ci xam-xam moo gën jëf ju bari te teguwul ci xam-xam. Xamal ñu xam-xam bi am njariñ mooy bi nga jàng ngir ragal Yàlla képp rek dong. Xamal ñu xam-xam yi amul njariñ, ñëwalaat ñu ci xam-xam yi am njariñ te mooy bi lay jural ragal Yàlla. Ba loolu jeexee nag, sëñ bi daa ñëw ak ñun ba tey xamal ñu nag xam-xam yi gën, xam-xam yi gën nga xam ne kon loola lam lay jural mooy booy sàkku xam-xam nga xam yi ngay jiital. Xam-xam la ca gën mooy tawxiid, xam-xam bi lay jàngal wéetal Yàlla. Moo tax sëriñ téere Sëñ Tuubaa yi foo ci dem lañ koy njëkk jàng mooy tawxiid, tasawudu saxaar, tasawudu subaan noonu. Nee na ginnaaw xam-xamu tawxiid, xam-xam ba gënaat mooy xam-xam bi firi xam-xamu alxuraan, ginnaaw ba xam-xamu hadis, ginnaaw ba xam-xamu fiq. Ginnaaw bu yi weesoo nag, xam-xam yi kem jariñam ci yow rek noonu lañuy teglante. Naxwu ak xarood ak bayaan ak luxat maani, yooyu yëpp rek kem ni mu amee njariñ ci yow noonu la ñuy rawante. Kon gis nga sëñ bi bindub tay bi dem leeree, wax nañu xam-xam ak jëfe xam-xam mooy tax ñu am texe. Leere nañu ne xam-xam mooy cosaan la, mooy fondement ba. Jëf ju néew te ànd ak xam-xam moo gën jëf ju bari te ànd ak xam-xam. Xamal ñu xam-xam bi am njariñ. Damay bañ mu gudd moo tax du ma ci ñëwaat. Ba loolu jaaree nag mu ñëw ñun nag ci xam-xam yi gën, muy wéetal Yàlla, tafsirul Quran, xam-xamu hadis, xam-xamu fiq. Kon sëriñ bi njàngale bi dafa leer nañ, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Bind bi di ñëw nag, sëñ bi day wéy ak ñu nag ñëw nag ci jëf, jëf ju am njariñ, jëf ji gën. Sëñ bi danañu ko leeral ci jotaay bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.